Maa fi woote tey nag, dal laa fi bëgg. Waa kër Macky Sall, waa kër Diomaye ak waa Pastef, yéen ñëpp maa leen fi woo. Abdou Mbow, noo gisee ndaje mi?
Lu am solo la.
Cheikh Bara, est-ce que di nga mën a jóg foofu nga toog rek dem wax ak Abdou Mbow?
Dina xaw a difficile tuuti ma wax ak moom.
Ah, waa kër Diomaye, noo leen gisee ndaje mi? Mbaa problème du fi am?
Fii jàmm rek moo fi am.
Kon alhamdulilah. Aca, waa kër Macky Sall, kàddu gaa ngi noonu.
Di nuyu kilifa yi fi nekk yépp.
Eh, yow xanaa mënoo ñëw rek wax te fekk doo nuyoo?
Déedéet.
Kon nga noppi, kon joxal keneen micro bi. Waa kër Diomaye, mbaa di ngeen wax ak ñi si dal rek?
Ci discipline dinañ wax ñoom, duñ leen saaga.
Non, saaga sax fii maa ko moom, kenn du ko fi def. Mais yow sax ma laaj la, yow man su ma bëggoon yor xaalis nii, man nan laay def?
Dañuy xëy di natt.
Natt ñaata laay natt?
Bëccëg 10.
Saa bëccëg 10, man lan la ma mënal? Yow xam nga lan la, yaa borom lu bula loolu yéen a ànd, jox ko micro bi mu wax.
Li duufoon ci nag bi yëpp, ñi ma jiitu ci kàddu gi daanaka wax nañ ko.
Léegi kon yow lan ngay jëlee micro bi rek di yàq sama temps bi? Joxal Cheikh Bara micro bi. Cheikh Bara, xam nga lan la, kii bi ndaje bi nañ ko tas quoi.
Ñoo ko sombi, nañ ko naan.
Yéen xam ngeen lan la, yéen ñi ñëpp jóg leen ngeen dellu ci ginnaaw, bàyyi leen ma woo ndayu mbi lii ñu ñëw wax ak man. Président Diomaye, dégg nga sa waa ji li mu wax naan ma bëccëg 10 la ñuy dajale pour ma yor xaalis?
Dégg naa leen te noonu lay demee.
Léegi ñoom fan lañ teg ne rek ku dajale bëccëg 10 di nga yor xaalis?
Am na fuñ ko teg.
Président, baax na. Est-ce que sax Yàlla soxla na nit di dajale 10 dërëm pour mën a yor xaalis?
Yàlla soxlawul lool.
Léegi man li ma bëgg mooy waa Pastef ngeen jóg fi ngeen toog dem fekk ji waa kër Diomaye ngeen nuyu leen.
Bu leen ko nangu.
Eh, kii kañ la ñëw si ndaje mi? Yow lan moo tax nga wax leen ñu bañ?
Benn nit ak njabootam ak ay nitam jaruñu ko.
Léegi man du ma nangu yéen ngeen nekk fi ba pare Macky Sall du fi nekk. Damay woo Macky Sall moom tamit, su ko neexee mu ñëw kon.
Macky Sall sénégalais la, am na sañ-sañu wër Sénégal.
Waaw kay, Macky Sall ñëw na. Macky Sall, est-ce que su ma la waxoon nga yootul ma Seydina Ousmane ba mu jege la nga ne ko tell mbëkk, est-ce que loolu di nga ko def?
Danaa ko def.
Cay Macky Sall, sa bopp bi koo ci mbëkk. Ousmane Sonko, dégg nga li Macky Sall wax?
Am na sañ-sañ.
Ousmane, mun nga toog di xool Macky Sall, mu lay gis nga koy gis, mu lay mbëkk nga bàyyi ko.
Bu ko neexee mu foyee xelam.